Salaamatulla barakaatuhu. Man la Serigne Aliou Ndong mooy xas sama diswaat kii nag maa ngi koy may du tànkee xale bi nga xam ne mënoo fexe ba mu dox. Waaw, xale boo xam ne mënul dox, comme xale yi am ay 2 ans wala 6 mois wala ay 1 an, mënu fexe ba dox, ay ateer daal. Utal ñetti gargamboose nga daggati ko, def ko si ndox, di ko sange xale bi. Incha Allah, bu di Yàlla may nangul si kàtt Yàlla ba xam xale bi dina dox, bu dee Yàlla may nangul. Bu dee si wàllu arxam bi, da ngay bind yaa ayyuha muzammilu qum, yaa ayyuha mudassiru qum. Qum yooyu ñaari mi ngay yaatal, dugal fa turu xale bi. Benn bi da nga koy bind juróom-ñaari yoon, beneen nga bind ko yaa ayyuha muzammilu qum juróom-ñaari yoon, yaa ayyuha mudassiru qum juróom-ñaari yoon. Nga yaatal mbii mi qum bi, nga dugal fa turam. Nga boole ko yaxu tànku nag, yaxu tànku nag. Benn téere bi nga takk ko si suufu oom bi, beneen téere bi nga takk ko si suufu tonk oom bi, bi tànk ndeyjoor bi ak tànk càmmoñ bi. Incha Allah, bu dee Yàlla may nangul, xale bi na dox. Ginnaaw bi nga defal loolu ba pare, da nga saraxe juróom-ñeenti mbuusu këriñ, nga yéene ko Yàlla bi moom dara taw ko faalu li maa yurut. Yàlla mën na sax bu ndox bu sedd guy wala taala alam. Jërëjëf, nekk na si jàmm. Képp koo def yaa ngi si gis résultat ni ngay tegee sa bët si jant bi, Yàlla na ko gis si kàtt Yàlla mbaxam wala taala alam. Mën la Serigne Aliou Ndong bu Xasi, 77 174 40 40, wala taala alam.